Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci benn secret bu ñëw ci turu Yàlla bu ñuy wax Alimu, yaa Alimu. Xaj Babacar, turu nga boo xam ne su fekkente ni bii nit ki bàyyi na ba alxames ci guddi, àjjuma ci guddi ak dimanche ci guddi, ñetti guddi yooyu, guddi alxames, guddi àjjuma, maanaam alxames ci guddi ak guddi samedi ak guddi altine, ñetti guddi yooyu la koy jàng, di ko jàng 150. Fekk ne li tax mu koy jàng soxla boppam la, mu tànn ci semaine bi ñetti fan yooyu jàng ko ci: alxames ci guddi bët set di àjjuma, àjjuma ci guddi bët set di samedi, dimanche ci guddi bët set di altine. Ci la koy jàng 150 yoon ginnaaw faate ak salaatu ala nabi. Su paree ci loolu mu wax: yaa aliman bi kulli shay'in, yaa aliman bi kulli shay'in, anta bi xaali alim, yaa aliman bi kulli shay, anta bi xaali alim. Wax ko ñetti yoon, tëju ko salaatu ala nabi. Xaj Babacar, na koy seet ci ñetti guddi yooyu ci lu mu soxla.
Oustaz Mor, jërëjëf, ba ëllëg incha Allah.